Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mu ngi dëkk ci biir réewu Sénégal wala mu dëkk ci bitim réewu Sénégal, te justice ñor ko, te dëgg ñor ko, te xolam naqari ci at yu mujj yi yépp, ci li xew yépp ci sunu réew. Ñooñu tey ñoom moom live bi. Chers patriotes du Sénégal et de la diaspora, démb kuréel bu ñuy wax Conseil constitutionnel génne nañ liste bi. Bu ñu génnee liste bi, ne nañ sempi nañ le président Ousmane Sonko ci liste bi nga xamante ne nii ñoo war a nekk ay candidat. Mais lan moo tax ma ne sempi nañ jëmmu président Ousmane Sonko? Parce que sempi wuñu l'âme du président Ousmane Sonko ci élection yi, sempi wuñu l'esprit du président Ousmane Sonko, mais sempi wuñu tout simplement takkandeeru président Ousmane Sonko. Lépp ci biir jëmm ji, tur bi lañu sempi. Dëgg na, dëgg la nag, démb ñu bëree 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 bëri am nañ déception, ñu bëree bëree bëri am nañ lu leen métti, mais mun nañ wax ne betteel bi yeggut ci lool, parce que xam nañ ne le président Ousmane Sonko ñu koy xeex dañoo bëri ñoo xam ne mu jël réew mi arrangé wu leen, bëri nañ lool. Waaye ndax métit boobu ñu fanaanoo, ndax bëgg-bëgg bu ñu amoon ci président Ousmane Sonko def campagne te ñu génne ko ci, ndax loolu dafa war a tax ñu daanu xalangu di jooy di yuuxu? Déedéet, lii dafa war a tax ñu gën a joxante loxo, gën a bokk ndey, gën a bokk baay. Parce que gis nga le futur ex-président, ba tey 2019 ba tey ñun ñoo ko xañ nelaw, ndax le futur ex-président lépp lu mu xamoon def na ko, lépp lu mu mënoon def na ko. Ñun ñoo booloo rek, bokk ndey bokk baay, ba fu ñu waxee Pastef rek dëkk bi di yëngu. Même ñi ñu gën a bañ, même ñi gën a bañ Pastef, dañu naan waa Pastef, xaw ma waa ex Pastef de, ñoom dañoo juboo, dañoo bokk ndey, dañoo bokk baay. Ba tax na xol yi suñ nee neex nañ, déedéet, waxuñu dëgg de. Foog ñu am honnêteté ne am nañ lu baax a baax a baax lu ñu métti. Foog ñu am honnêteté ne démb xol yu bari diis nañu. Nañ ko am honnêteté bi, parce que gis nga nangu état de choc bi nga nekk ak nangu métit bi nga nekk du signe de faiblesse, mais signe de grandeur la. Parce que d'habitude soo nangoo ni man mii am naa métit, nga nangu ne man mii jànnaxe naa, nga nangu ni man mii jaaxle naa, da lay jox doole buy tax nga gën a xeex pour génn ci état boobu nga nekkoon, dem ci beneen état. Ndax futur ex-président ñun ñoo ko mën a empêcher mu am lu ko neex. Nan lañ koy empêcher mu am lu ko neex? Nañ ko won ne certes le président Ousmane Sonko ci 20 personnes yi Conseil constitutionnel joxe bokku ca, waaye bokk na ci suñuy xol ñun ñuy voté, bokk na ci suñu xel ñun ñuy voté, te dara dootu ko fa génne, te fu mu joxoñ foofu la. Ndax président Ousmane Sonko bu mu ñu gën a gore mukk ci àddina, ndax lan la? Dafa dem ba jeex, lépp lu mu amoon daf ko joxe. Joxe na deram bi, lu nekk wax nañ ko ci, joxe na koom-koomam, ndax jàng nu mu méttee, enam nu mu méttee, mu de jàng cokki cokki, góorgóorlu ba jàll enam, ñu xëy xëy ne ko ràjje nañ la, dàq nañ la. Mu gëm Yàlla, wóolu Yàlla, deseg Yàlla ak le peuple sénégalais, ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Foog loolu ñu koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp ñu ñuy suivre. Bi mu nekkee Assemblée nationale, élection présidentielle dem, mu am 15 %, ñu ne noonu ngoog, nañ ko xeex, nañ ko bundu xataal, ñu dema dema dem ba xaj listam. Mu noon naa ne ah, man mii kat lu ma sonn sonn dama mën a nekk député. Mu wàccaat sur le terrain, jël santeem, jël alalam, jël jotam, di xeexal le peuple sénégalais pour ñu am ay député yi nga xamante ne ni ñoo ñuy taxawal Assemblée nationale. Ba tax mu def le futur ex-président lu ko lu benn président mësta daj ci biir réew.
Président Ousmane Sonko moo gañe, na dox, na aj dënnam, nu ko neex lay daagoo, parce que nag ñi ko xeex bari nañ lool, waaye moom kenn ak wóolu gu mu wóolu Yàlla ak wóolu gu mu wóolu ñun les patriotes du Sénégal et de la diaspora tax na élection législative yi mu bundu xataal le futur ex président, bundu xataal ko, bundu xataal ko ba moom mu ci boppam xam na ne le président Ousmane Sonko sonnal na ma, bundu xataal na ma ci élection. La preuve, soo ko jëlee ci Senghor, ci Abdou Diouf, ci Abdoulaye Wade, benn président en fonction et en exercice musta dem élection législative ñu naan yaa yor majorité baak benn ko manqué, benn manqué ko wu ko. Te loolu kan moo ko xaaj lan, kan moo ko teg? Jëmm ji ñuy wax le président Ousmane Sonko. Ñaareel ba, lan moo war a tax ñu fier, ñu bëgg, ñu jóg xeex xeex bi, sensibiliser nit ñi ñu jëli seen carte électeur, sensibiliser nit ñi ba ci vote bi, suñu xëyee suba teel rek njëkk fees ci bureau vote bi, feesal urne yépp? Ndax soo amee njiit boo xam ne soo ko nee jàkk xool ko ci jëyoom bi, doo ci gis benn naa fekk, doo ci gis benn bëgg boppam bàyyi ñi ci des, mais soo xoolee ay bëtam doo ci gis benn tàppet, doo ci gis benn ragal. Soo dégloo kàddoom doo ci gis lenn lu saafoon ak dëgg. Lépp lu mu la wax dëgg la, da nga ko gis. Kooku soo ko amee da nga koy protéger, da nga koy kañ, da nga koy jox cër bi mu moom, mais da nga koy yëkkati. Te nan lañ ko mën a yëkkatee? Mooy fu mu joxoñ fala, mooy bu ñu mer ba ne duñu voté ji. Loolu lañ ci bëgg. Bu ñu mer ba ne dañoo geddi élection, duñu gedd, duñu bàyyi, duñu mer, dañuy taxaw fii. Ndax lan la? Ndey sénégalais, baay sénégalais, ñun sénégalais, sàccuñu, fenuñu. Kon suñuy tànn njiitu réew fii la ñu naan jadd jaddaaral, jadd jaddaaral. Lépp lu ngeen mënti def, lu ngeen mënti wax, muy injustice bu daanu suñu kaw, muy méttit, muy xaste, muy bundu xataal, dañu naan jadd jaddaaral, jadd jaddaaral. Xam ngeen luy jadd jaddaaral? Saalum saalum yaa koy wax, man saalum saalum la. Jadd jaddaaral ni ko président Ousmane Sonko, fi nga joxañ foofu la, li nga bëgg loolu la. Te comme que nee nañu Pastef dañoo am doole ba tax ñëpp booloo di leen xeex, mais doole boobu nañ ko wane, nañ ko wane ci A wala ñu wane ko ci B. A di président Ousmane Sonko, B di Bassirou Diomaye Faye. Bañ nañ ko sax B Bassirou, ni ko El Malick waxee rek, Sonko mooy Bassirou, Bassirou mooy Sonko. Ñoo bokkandoo jàng enam, loolu la el ñoo bokkandoo jàll enam, ñoo bokkandoo liggéey. Kii nekk numéro 1 ci parti bi, moom mu nekk numéro 2. Kii dem kaso, kii dem kaso. Bassirou tamit musuñoo wax luy deñ, nañ ko jàppale. Ndax man gëm naa ne, te xam naa ne ñu bari gëm nañ ne Bassirou bés bu ñu ko jàppalee ba mu nekk président, li ñu métti woon ci futur ex président, Bassirou moo ñu koy fajal. Lépp lu ñu métti woon ci futur ex président, Bassirou moo ñu koy fajal. Te gis nga, en quelque chose malheur est bon. Nan la ñuy wax? Am na lenn loo xam ne su amee naqar da cee baax, parce que naqar bi benn day tax Yàlla xool sa ndëgërëgam, mais tamit naqar boobu beneen bànneex la lay indi. Ndax tey le président Ousmane Sonko su demoon élection yi day gagné de, mais su defee ñaari mandat rek dootul mën a def. Kon Pastef da koy yor 10 ans, waaye ak Bassirou Diomaye Faye dañuy yor réew mi 15 ans jàpp 20 ans. Horizon 2035 bu futur ex président doon wax, ñun ñii ñoo ko nar a def. Horizon 2035 moo ko xalaat, moo ko bind. Xaw ma ay nitama ko xalaat, xaw ma ay nitama ko bind, mais horizon 2035 ci loxo Pastef la nekk. Mais nag pour mu nekk ci loxo Pastef, nekkul dañuy tëdd di jooy rek de, nekkul dañuy nekk naan justice amul de, nekkul dañuy naan lii de, dañuy jógaat mel ni ñuy doog a juddu. Te ñun ñi ñu war a jàkkaarloo ci langue politique bi dañ leen a ñeme. Sunu principal adversaire kan la? Loolu Amadou Ba. Xamuñu xale la, xamuñu mag la, lu muy wax ñu xamuñu ko. Discours am, Amadou Ba du wax discours ba mu dugg sa xol bi wala nga mer wala nga jooy. Moom su waxee day mel ni kenn waxul. Xam nga léeg-léeg nit wax sax nga ne kii moom dafa am capacité mer loola, dafa am capacité génne loola ci sa calme, mais moom mënut a génne nit ci calme, mënut a merloo nit, Mënta reetaan loo nit, saful jën, saful yàpp, saful keccax, saful dara. Bañ na ko ba ca famille yam, muy famille APR, ñoo ko njëkk a tong-tongee. Ñii ànd ak moom, ñii ànduñoo ak moom. Moom mu ca boppam, élection yi amu ci benn yaakaar. Gis nga nag, dara su ñëwee sa li ñuy wax, la colère, elle est très bonne. Gis nga, mer dafa baax. Colère, olof di ko wax mer, dafa baax, parce que léeg-léeg da ngay dégg sa yaay wala sa papa ne la su ma la sippee li ma mer, wala su ma la sippee sama xol bu tàng bee, fekk su la ko sippee rek nga xam ne Yàlla buur la. Ñu ne suñu mer bi nañ ko sippi, nañ ko sippi waa APR. Xam nga nu ñu leen koy sippee? Duñu xuloo, duñu saaga, duñu sànnantey xeer. Ñu leen koy sippee en masse la ñuy solo ba jekk, nekk ci réseaux sociaux yi nii, sañse, di kaf, di ree, di wootante frère, cher patriote, di ba mel ni dara xewul, di def liggéey bu rëy sur le terrain, di récupérer suñuy carte électeur. Ñoom danañ ko xam ndax ñu ngi fépp. Xëy fajar, sañse ba jekk, tuuroo suñu parfum yu neex, dem dugal ki président Ousmane Sonko joxoñ, ndax maa ngi wax ne Bassirou Diomaye Faye, te moom laa yaakaar, mënta nekk keneen, Bassirou Diomaye la ñu bëgg. Dem jël kiyam, jël bulletin, dugal ko ci urne yi, pare toog teg suñu ataaya, jigéen ñi teg di togg mbaxal. Loolu gëj naa am Sénégal. Li ñuy naan bu Sénégal doon neex, dañuy teg suñu ataaya, ñii di ataaya, ñii di sabaru, ñii di mbaxal, ñii di fataaya, ñi teg suñu ñi, ku nekk def li nga mën, ñii di def seen mbaxalu naar yu neex, ñi toog fële def seen fataaya yu neex, teg suñuy ataaya yu neex, di xaari résultat. 18 heures, bàcc bi di leer, bàcc bi di leer. Waa kër ñàkk jàmm, waa kër futur ex président, ñii di jooy, ñii di saaga, ñii di xaste, ñun ñuy bëgg génne président Ousmane Sonko prison, génne jeunes yi nekk prison yépp prison. Parce que gis nga ñi nga xamante ne nii ñu ngi kaso yàgg fa lool, le professeur Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, Lamine Niass, Aji Ndaw ak ñeneen ak ñeneen, ñoo mën a lim ak ñoo mënta lim, Fadilou Keita, keneen ak keneen, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul, les simples inconnus du grand public. Ñooñu ñëpp, ñun ñii rek la ñu yaakaar, ñun kese la ñu yaakaar pour ñu génne leen fa. Te nan lañ leen fay génnee? Mooy fexe ba 2024, Pastef lañ koy waxoo, ex Pastef lañ koy waxoo, Bassirou Diomaye Faye 2024 lañ koy waxoo, Sonko 2024, ñoo xam nuñ ko mën a tuddee, ñu jël nguur gi. Suñu jëlee nguur gi, tegaat ay institutions yu dëgër, tegaat administration sénégalaise ci le sommet, génne suñuy jeunes yépp, génne suñuy mag yépp. Alalu réew mi nag, lu ci nit lekk, ñu loqati ko, tegaat ko ci réew mi. Lii moo tax nag waa kër ñàkk jàmm tiit. Lii moo tax nag le futur ex président su sañoon dañuy tojante bopp, su sañoon tey dañuy tëdd naan suñu bopp baa ngi metti, ay waay, ay waay, Ousmane Sonko du bokk nii rek. Mais jooy lan la jëriñ? Jooy lan la jëriñ? Est-ce que ñun dañoo war a toog di soxla ku ñu yërëm? Parce que kuy jooy jërë yërmande nga bëgg. Est-ce que dañoo war a toog soxla ku ñu yërëm? Am ku ñu jox cër lañ bëgg. Y a que deux choses. Soo nekkee ci jafe-jafe, fexe ba ñëpp yërëm la, naan ndeysaan sonn na de, ay waay ndeysaan yërëm naa ko de, wala nga fexe ba ñëpp jox la cër. Ah, mooy lan? Kii de dëgg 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 jàmbaar la, traversé de métit yu ne, waaye nag mu ngi taxaw ne kërëj këj, fas yéene xeex pour ses principes. Damay laajte patriotes yi, lu ngeen bëgg? Ku leen yërëm wala ku leen jox cër? À vous de choisir. Man nag damaa choisir ku ma jox cër laa bëgg, bëgguma kenn ku ma yërëm. Futur ex président bul yërëm, APR bul yërëm, waaye man daañ ma jox cër. Xam nga lu tax ñu may jox cër? Mu nee naa ko, dinañ ne sax du modeste. Xam naa ne lu mu ndaw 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 ndaw, man dinaa voteel kii président Ousmane Sonko joxoñ. Ñi nekk sama kër, ma am ci ñoom yi xaw ma kilifteef, dinañ voteel président Ousmane Sonko. Te su dee 20 nit nag, man xam naa ne mun naa leen a fexe ba ñu voteel président ki président Ousmane Sonko joxoñ ci lu leer. Te keneen ak keneen ak keneen keneen su ko defee mu sotti. Xam lan moo tax muy sotti? Parce que ñun patriotes yi duñu ay ball puy do.
Nekkuñu ñoo xam ne tekkiwuñ dara ci réew mi. Jub nañu, nangoo nañoo liggéey, tabe nañu, tàmm nañoo wax dëgg ba ku ñu waxal nga gëm ñu. Waa léegi muy waa diaspora ak waa Sénégal, comme que ñun dañuy liggéey di dimbale ay néew si doole, comme que ñun dañ leen a tàmm wax dëgg, comme que ñun gisuñu ci ñàkk fayda, gisuñu ci sàcc, gisuñu ci wuruj, gisuñu ci dara lu naqari société bi, maanaam lu naqari loi, loo xamante ne nii su nekkee Yàlla dongo tax ñuy wax, dañu naan lii kat dangaa tooñ fii loi, xanaa ñu sosal ñu. Kon ñun mën nañ ñu fexe ba nit ànd ak ñun. Te gis nga waa boor bële, waa booru futur ex président, ñoom loolu moo leen manqué, charisme boobu moo leen manqué, éthique boobu moo leen manqué. Kenn dalee naa gëmut, ndax ku nekk vaar nañ la, vaaraat la, vaaraat la. Kon daanu aayul, mais soo daanoo ñu ngi natt sa doole, ñu ngi natt sa fulla, ñu ngi natt sa fayda ci capacité bi nga am yëkkati ko waat, yëkkati bu gën a gaaw. Maanaam lan? Daanu nga, mais ñu bari balaa ñoo yëg ne daanu nga, dañ leen koy nettalil, mais duñ ko gis. Jàmbaar dëgg, soo daanoo ñu bari dañ leen di nettali: ah, daado daanu na, ah, diw daanu na, mais duñ ko teg bët, ndax tellement que da ngay daanu rek yëkkati ko waat. Duñu ay xale yu ndaw yoo xam ne suñu daanoo dañuy toog di jooy, di xaar foog seen yaay yëkkatiwu leen wala seen papa yëkkatiwu leen, naa leen massa kamara yille massa aca noppil, dégg nga, doo jóg. Ñun suñuy daanu ñooy daanu, ñooy jógaat. Dañuy mel ni gaynde njaay ci biir terrain bi. Da ngay yor bal bi, dema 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 dem ba nga xam ne gaañ nañ la, mais soo daanoo rek da ngay fexe pousse bal bi wala nga jógaat, parce que ndam nga bëgg. Ndam du lu yomb, ndam du lu ñuy maye, ndam du lu ñuy saraxe. Xam nga man maa ngi leen di naan bu ñu jooy, ndax suñu jooyee day mel ni dañu soxla ku ñu yërëm. Xam nga maa ngi leen koy wax, mais man Yàlla seede na ne jour bu ñu jàppee le président Ousmane Sonko tas Pastef, dama amoon xol boo xamante ni sama xol bi ni mu doon def, dama meloon ni kuy waaj a piqué crise. Ma xam ne man mii foog ma jooy, pas jooy, foog ma yuuxu. Dama jël sama téléphone, ma woo Maïmouna Bousso, ñu koy sant di ko gërëm, mu nekk une dame de fer. Man dama ne jigéen bu mun góor, parce que soo nee jigéen bu mun góor, dafa mel ni da nga accepter rek góor moo mun jigéen, te alors que en matière politique ku nekk da ngay def li nga mën. Ñu jàpp suñu gaynde boobu muy Maïmouna Bousso, ma daal di ko woo. Dama ko woo yuuxu, mais gis nga yuuxu boobu mu naan ma noppil, dalal nii, mais je savais que loolu la ma mën a wax, parce que sentiroon naa sax moom nu mu penee woon, mais j'avais besoin mu yuuxu. Dama amoon ce besoin ardent mu yuuxu, crier. Mais xam nga lan moo tax ma def ko? D'habitude du ma yuuxu de, mais dama ko def pour génne sama rage. Jour boobu laa ne futur ex président lu mu def baax na, lu muy waaj a def baax na, waaye man mii dootuma atteindre mukk ci àddina. Yuuxu boobu yuuxu loolu la mooy kon yuuxu wuy sama jam nga ma, waaye dootul am ci àddina. Yuuxu boobu laa yuuxu woon. Ci laa jógee ma ne sama bëgg-bëgg de mooy président Ousmane Sonko ma gis ko ci liste bi, wante ma gis ko ci wala ma ñàkk ko cee gis, sama rongañ bii tuuru, ñu ne lu ma ko teg waa kër futur ex président dootul am. Sama xol bii di métti, ñu ma ko teg waa kër futur ex président dootul am. Ma toog di jooy, ñu may may ndox naan ma naanal, ko la ko teg waa kër futur ex président dootul am. Loolu la ñuy wax daf un pacte par rapport avec nous-mêmes. Nañ leen def un pacte par rapport avec nous-mêmes. Nañu ne dootuñu jooy ndax waa kër ñàkk jàmm, dootuñu jooy ndax futur ex président, dootuñu xiif ndax futur ex président, dootuñu toog di misère ndax futur ex président, ndaxte lu ñu muñ yàgg na, muñ bi yàgg na. Te ñun tey Pastef suñu amul xoolu muñ, kenn dootul am xoolu muñ ci réew mi. Waa ñun lan lañ ñu war a def? Lan lañ ñu war a def loo xamante ne nii rek dañu naan vraiment atteindre nañu? Ay caaxaan lay doon. Tëj nañ suñuy ndaw, tëj nañ suñuy mag, yàq nañ suñuy liggéeyu militant. Ñaata nit ñoo doon liggéey ñu yàq seen liggéey? Rey nañ suñuy ndaw. Suñu leader bu ñu bëgg suñu biir xol, yàq nañ deram. Jox nañ ay waa kër ñàkk jàmm tant de plateau, tant ci réseaux sociaux yi, garanti leen impunité totale, maanaam kenn du leen def dara. Ñu jàpp ko, xas ko, xas yaayam, sulli baayam, xas ko, barricade ko, mënuñ kaa teg bët, toj otoom suñu kanam, mënuñu ci dara.
Mu feebar, seeti ko sax mënuñu ko. Su porté plainte, sentir na kenn du ko diligenté. Suñ ko porté plainte, yëf yi gaaw, ñu tëj ko kaso, tëjaale kaso ku nekk koo xamante ne ni ñun ñii ñëpp waa kër ex Pastef, ku nekk am nga ci koo xam ne tëj nañ ko kaso. Soo sañoon tey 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 du fa fanaan. Man Fatoumata Zahra bi Tamba, Aji Ndaw, sëriñ boobu nekk, oustaz boobu nekk Sen TV, oustaz Seck, Assane Seck. Waa loolu yëpp ñu muñ ko. Sooy wax say waa kër ñu la naan xamal looy wax, xamal moo booy utiliser. Ñële suñuy wax, ñu ngi wax nu mu leen neexee. Lu tax ñuy wax nu mu leen neexee? Parce que dañoo bokk ak waa kër ñàkk jàmm. Ñu am président bi nga xamante ne nii su jàkkaarloog ñun war a dalal suñu xel, war ñoo dëfal, ñu war a gis ci kanamam benn bànneex boo xamante ne nii daf ñu koy wàll, ñu am tuuti bànneex. Su jàkkaarloog ñun di ñu menacer, su jàkkaarloog ñun da ngay tiit. Te président waroon a nekk koo xam ne, wala Macky Sall waroon a nekk koo xam ne ñun suñu neexee ñu taxaw na ko neexooñu, waaye moom amul sañ-sañu taxaw ne Daado Camara neexuma ak lu ma mënti wax. Macky Sall amul sañ-sañu taxaw ne Daado Camara neexuma, amul sañ-sañu taxaw ne kële neexuma. Waru kaa wax, waru kaa doxee, waru kaa jëfee. Ndax dañu ne démocratie, c'est pas le consensus, mais c'est la majorité. Su nekkee 50 personnes, 40 personnes yu voté la ba nga nekk président, nekkatoo président 40 personnes yi, mais da nga nekk président 40 personnes yi et 10 personnes yi nga xam ne neexoo leen, voté luñ la. Ñu war a sentir loolu. Wante ñu nekk ci réew moo xamante ne nii sooy def vidéo yaa ngi tiit. Chaque jour yaa ngi naan nit dina ñëw porter ma plainte, chaque jour yaa ngi naan dinaa dem kaso. Te loolu yëpp ngay tiit, loolu yëpp ngay ragal, loolu yëpp ngay moytu. Nekkul ne dangaa fen ba war a dem kaso, nekkul ne dangaa violé war a dem kaso, nekkul ne dangaa sàcc war a dem kaso. Lan la? Parce que àndoog Macky Sall. Lan la? Parce que àndoog waa kër ñàkk jàmm. Lan la? Parce que dangaa taxaw ne man gor bu set wecc laa, gor laa ci ndey, gor laa ci baay, kenn du ma jënd. Comme ku may àndal dama koy bëgg. Waa ñun loolu yëpp ñu ànd ko, dund ko, muñ ko ci biir réew. Waaye yéen, ànd ak Pastef dafa yomb? Yombul de. Pour nga ànd ak Pastef, da nga ñàkk nelaw benn, da nga nekk di xalaat ñaar, da nga xam ne mën nañ laa tëj wala ñu mën laa rey ñett, da nga ñàkk sa alal ñeent, da nga jël sa jot utiliser ko pour parti bi juróom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te da nga renoncer à tout privilège. Maanaam da nga xam ne duñ la nommé ci direction, da nga xam ne duñ la nommé ci ministère, ak loo jàng-jàng, ak loo am am xam-xam, ak loo xarañ-xarañ, ak loo jub-jub, il suffit nga ne Pastef laa bokk, wane sa bopp. Yoo xam nga ne doo am nomination ministère, doo am nomination direction. Lépp luñ la mën a téye moom dañ la koy téye. Liñ la mënta xañ rek lañ lay jox. Li nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla mënuñ la kaa xañ kese la ñuy jox un militant Pastef, surtout soo nekkee dans la fonction publique. Lan lañ la mënta xañ? Mooy nga liggéey ñu jox la sa salaire, mënuñ la kaa xañ. Lañ la mënta xañ mooy heure yi la sàkkook état bi ñu jox la ko te mënuñ cee yokk dara. Loolu rek lañ la mënta xañ. Mais lépp luy privilège luñ la mën a xañ, daañ la ko xañ ba nga xam ne xañ nañ la ko. Waaye loolu yépp ñu taxaw depuis 2019, 2017, ne lànk ñoo bañ, dañuy gore. Waa loolu léeg-léeg léegi tey benn bés ñëw ñu ne président Ousmane Sonko nekkoo candidat. Loolu moo war a tax ñu fàtte loolu yépp, fàtte dee yi, fàtte ñi laago, fàtte ñi tëdd kaso, fàtte alal yu ñu sunu alal yu ñu yàq, fàtte menaces yi, fàtte saaga yu ñu doon saaga, xas yi ñu doon xas, bundu xataal bu ñu doon bundu xataal. Journaliste bu nekk, dama ne bu journaliste bu nekk sax, yenn ci journaliste ku nekk tijji sa gémmiñ di jaay maa gën a ñeme Yàlla, maa gën a bañ président Ousmane Sonko, maa gën a mën a fen. Parce que fen lañ koy tuddee. Am na loo xam ne fen lañ koy tuddee, du reewaande, du xamadi, du dara, fen lañ koy tuddee. Ku nekk taxaw tijji sa gémmiñ gu yaatu di dof dof lu ci kaw nit ñi, di fen ci kaw nit ñi. Journaliste bi nga xamante ne dafa waroon a taxaw informé, taxaw di fen, taxaw di sos, taxaw di wax lu mu xamul. Loolu lépp ñu muñ ko ba léegi. Xoolal, dañuy takk suñu sër ba mu dëgër, takk suñuy pantalon ba mu dëgër, sol suñuy dàll, laasi ko ba mu dëgër, ne focus 2024, président Ousmane Sonko, président de la République. Parce que président Ousmane Sonko day nekk président ci nii wala ci naa. Dañuy dem ki mu Porter choix yam te yaakaar nañ ne Bassirou Diomaye Faye lay doon, ñu def ko président de la République, moom mu ñëw nekk premier ministre wala président de l'Assemblée nationale. Mooy tànn, ñuy diisoo di waxtaan, après ñu falaat ko président, defaraat institution yi, fal ko président su neexee Yàlla.